Yaayam ci waxam sax ak beneen nijaayam lu xam instant bi dañoo taxaw police, ñu wax ko benn affaire, mu ne ñu ne ma man bu ma ñëwati si kër gi, bu ma ko woote téléphone, ah fu ma ko romb sax bu ma xoolati. Man loolu noonu wax nañ ma ko, mais man nee naa leen, man nee naa sama xol, man su ma bëggee def dara, yaa xanaa Yàlla suñu borom moo tax du ma def dara. Man daal dama lay ñaan daal, su fekkee mën nañ ma fay sama xaalis, yow nga jàpp si, parce que laaj nga ma tey noo si mën a jàppee pour ma jot sama xaalis. Wa ilaa tamit ñaari solution, ma jot sama xaalis, wa ilaa su ma ko mënul jot nga wax ma man mënuñu laa fay affaire yooyu. Loolu laa bëgg daal instant yi tontu, parce que man tamit li ma bëgg a def, bis ma ko defee tamit, ah dina metti de billaahi. Dem nañ police, ñu may menacé, ñu ma bul wooti Marème Diagne, bul demati seen kër, ah foo ko gisee bu ko xoolati affaire yi, parce que police tamit deful liggéeyam bu mu war a def. Waroon na ma xam ni man ñoom sa liir nañ ay vocalam, war nañ xam ni kon kii dina jot sama xaalis. Waaye dañu ma lan moo lay won ni la yow da nga ko envoyé xaalis. Ma ne ko man moom dafa ma ne ni ma papaam daf leen liggéey ak papa ji, parce que papa ji entrepreneur la, papa ji di ko jox ay xaalis bu bëri, mu koy dénk ci comptam. Confiance lañu amoon maa ngi moom, xam nga ko defal 5 ans mosoo leen am ay jafe-jafe xaalis. Xëy wóolute moom moo taxoon, wóolu ko moo taxoon, moo tax ma koy dénk sama xaalis. Instant bi sama 3 millions 40 mille francs la ma ameel nag. Man nag yaayam ci boppam façon teraanga bu nekk defal naa ko, façon teraanga bu nekk defal naa ko yaayam. Moom moo mën a ñëw tak ba may def li yaayam di ma jël moom Marème Diagne di ma yóbbu si yoon ci ànd ak seen benn nijaay. Mais kon nag damaa xamatul instant ban àdduna la ñu nekk. Man nag soo gisee ma lay vocal nii, dama lay wax benn affaire daal. Yow instant bi daal sa jabar su fekkee mën nga ko fayal xaalis wa ilaa nga fayal ko, parce que man tamit sa doom la te dama nekkoon ci àll bi di liggéey, xam nga bu baax immigration la muy daj. Maa ngi nii dërëm yoratuma ko, dërëm yoratuma ko. Xaalis ba moo tax ma ñëw Sénégal instant bi. Soo gisee àdduna léegi sëy léegi intérêt daal la ñuy sëyee, intérêt la ñuy sëyee. Soo amee alal léegi mën nañ la sëyee sëyal sëyal. Soo amul alal comme sama genre di taxalaat Isra, ah ñu xool ku la gën a am alal ñu ànd ak moom. Mais daal li may mën a wax daal instant bi, yow daal loo ci mën a def nga jël sa matuwaay. Sooy fay sama xaalis nga fay ma sama xaalis. Su fekkee daal mënuma jot sama xaalis man tamit, ah instant bi yoon jeexul de, yoon jeexul de, te ndaw laa nag. Instant bi nag lépp loo xamante ni dama kaa def, xëy na tamit mu doon loo xamante ni dama ko def tamit ay problème tamit, man teel laa leen a wax sama bopp. Parce que moom dafa dem police ni man wane ay vocal dama ko doon menacé pour rey ko. Man nee naa leen waa police man menacé naa ko, mais dama juum moom moo tax. Instant bi nii àdduna dafa doy waar léegi, dañoo nekk si jamono joo xamante ni léegi instant dañuy bàyyi ba problème am ba dara am ci ñuy suma yëgoon. Damay bañ nag affaire bi ay réccu di ci am daal, damay bañ ay réccu di ci am. Instant bi daal li ci mën a am, yow daal jàppal ni wutal xaalis nga fay ma, wala suwaat ñu xool na la ñuy def. Loolu laa amoon pour wax la daal.